Asalaamaaleykum mbokki internet Allô Sénégal, ginnaaw ba ñu leen nuyoo, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, dañuy daal di door waxtaan wi ak inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Bakken bu ñam dund dina ñam dee. Naqar ak tiis le groupe bi di groupe Futurs Médias daal di yeewoo ginnaaw bañ ñàkkee seen wóllëre, seen xarit bii di Ndate Diop, nekkoon journaliste bu xarañ lool te mënoon liggéeyam. Sunu borom daal di koy jël mu wujj Yàlla sunu borom, dem na te dootul dellu si. Si jiitalu Youssou Ndour ak képp koo xamante ni yaa ngi liggéeyee si kër googu di groupe Futurs Médias, ñoo jël ab njaay di ko yóbbal képp koo xam ne xaritam nga, mbokkam baa ngay am na jàmm, di ñaanal jëmm ji di Ndate Diop, Yàlla sunu borom xaare ko àjjana te woyofal suuf si kawam ak képp ku fa daal di fekk. Da leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen. Lu dul jàmm, jàmm ko gën. Yàlla na jàmm sax fépp ñu koy doxee di ko waxe. Di leen wax ni ngeen wéy di abonné si seen bii di Allô Sénégal, ndax information yu leer lay daal di joxe saay su nekk, bés bu nekk. Beneen information bu fi war daal leen koy faram fàccee benn par benn.